Te niñ ko defee rekk nag mooy tànneef ba. Ba may xool aay yi ma doon xool fan laay gise Hizbu Rahman ci Alquran, dama cee gis lii sañu ñoo faatu waxtu même bu ñuy ñàkk seen paas, ndax loolu dund naa ko ak ay nit fii ñu ngi toog. Sëñ maam góor, ñu jóge barab jëm barab, waxtu julli jot, chauffeur may ñu ñu julli, waxaale wu ñu woon loolu, sama yoon nekku ci. Gaa yi fëgg-fëgg, ñu ne lu xew, ñu ne may ñu wàcc, ñu may la suñu paas, joxe waxtu bi ngir Yàlla moo ñu gënal suñu paas. Waa Hizbu Rahman ñoo ko def. Ku leen ko jàngal? Baye Cheikh Abdoul Khoudous. Ku leen ko jàngal? Baye Cheikh Abdoul Laat. Waa gaa yi, ana ñu sopp Cheikh Abdourahman? Ma xool waay, yëngatu leen. Ah waaw kay, seen sëriñ moo jàngale lii. Lii maa ko gis. Mais sëñ bi, lii daa jara wax ci àdduna. Foo koy gis? Dégguma ko Màkka ba may jàng ci téere naar yi, gisuma ko fenn. Fii laa ko gis ci Sénégal, diggante dëkk ak dëkk, ñan ñaa àndaloon. Wallahi moo tax lii may wax ci yéen, yéen dëgg-dëgg yéenay min ahlil qadimi haqqan. Sëñ Touba nee na Cheikhul Mouridine, sëñ bi nag na ma jéggalu, xam nga taalibe moom day yëngal. Sëñ Touba nee na ñett ñii ci man lañu bokk, ku ca bokkul bokkoog man. Te wallahi lii ngeen di def wane na ne ñett ñii ci ngeen bokk. Azhabta fawran li siwaana kulla may man laysa ah. Aywa, dama bëgg ñu may ma ma xool, su ma juumee ngeen gàgganti ma. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa sa zaman. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa sa zaman. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa sa zaman. Gars yi, boo bëggee gis mu'min haqqan, muslim haqqan, muhsin haqqan, boo dajeeg man laaj ma fan laa lay orienté, fan laa lay tegtal. Demal Daarul Muxti, demal Ndar, seetil sëñ Abdou Cheikh Abdoul Quddus, seetil Cheikh Abdoul Ahad ak seeni mbokk, seetil Cheikhul Muridina Ndar, wala nga xool ci tënk rek Xisbu Rahman. Sëñ Touba deena ku toll fii maag yow a nekk. Lan la waxoon maam Thierno, maami Cheikh Abdoul Quddus? Thierno dee leen neefi man ma neefi yee. Ku nee ci Bamba mu nekk ci yow, ku Bamba nekk ci sa mbir, foo jëm sa mbir baax. Ana ñi nekk ak Bamba? Man de maa ngi nii. Ana ñi ànd ak Bamba? Loxo yi ci kaw ñu màggal Bamba. Aha, lii baax na. Nitu Yàlla, nitu Yàlla daa yelloo di màggal, am déet? Nitu Yàlla daa yelloo di sant, nitu Yàlla daa yelloo di bége. Kon yéen sant leen Yàlla. Lii nag lan moo leen ko may, maam góor? Mooy liñ tuddee mu bàyyi nekk jébbulu. Falaay ñëwee nekk jébbulu. Am na loo xam ne gars yi ku jébbuluwul mënoo ko, soo ko naroon sa xol bañ. Moo tax waaja nee na jébbuloo, ku jébbuloo war a jiite, ku jébbulu moom rekk moo war a jiite. Ku jébbulu du faat waxtu, ku jébbulu du bay jukki Alquran, ku jébbulu du romb xasiida, ku jébbulu du mooy Yàlla, ku jébbulu du mooy ndigalu waajuram, ku jébbulu du mooy ndigalu sëriñam. Juróom yi maanaam jiital la, bu booba ëllëg fan ngay tàbbi? Jannatul firdawsi. Won ma fii nekk ñoo xam ne dunduñu loolu 100%, wala ñan ñoo koy dund? Yow ca nga bokk, ca laa bokk. Ñu ànd ak kan? Cheikhul Mouridine ci teewaay Cheikh Abdoul Khoudous. Kan la ñu gëm? Kan la ñu yaakaar? Kan la ñu bëgg? Kan la ñu wóolu tey ak ëllëg? Mooy jàmbaar ja, nitu Yàlla ba, waliyu ba, xutbu ba, labtaal ba, lawtaal ba, doomi Cheikh Abdoul Khoudous ja, surtout maam Thierno ja, mooy borom Daarul Muxti, Cheikh Abdourahman. Aduna di jooy to noppeeguñu. Ana ñu sopp Cheikh Abdourahman Baye Cheikh Abdoul Khoudous ak ñu koo bëgg Mbàkke. Bàyyi nag mooy jaayante. Kaay ma wax la sa sëriñ Cheikhul Khadim nee na kañ laa jébbalu ma. Ah gars yi, fii may wax lu am solo la, ndax tey àdduna am na ñu taxaw ne kenn mënulul kenn dara, bul topp kenn, dañ lay nax, lankal, toroxtaange rek moo cay topp. Kenn mënulul kenn dara, ah bul topp kenn, yaakaar kenn, bul gëm kenn. Wallahi sa waay, bu loolu dakkul, bu yàggee nga torox. Addiya Cheikh Abdourahman, doomu Cheikh Abdourahman, allahu akbar, ci taalibe Cheikh Abdourahman, addiya Cheikh Abdourahman. Moom de danaa dégg sëñ maam góor di wax ne fàdduwul, demul fenn, yaral xafaaya moo tax bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal. Pourtant xasida gaa ngi nii ma yor. Xam nga lu tax ma yor ko tey? Dama cee gis waa Hizbu Rahman. Tey naa la wax lu doy waar. Xuqa mu ngi nii ma téye tey. Bu waxtu bi yaatu woon, ah tey gars yi da ngeen kontaan.
Ma wax leen yéen na dëgg dëgg kete yéen a ngi ci alquran, yéen a ngi ci xasiida, ma génn leen ko, tegal leen ko ci taabal yi, kuy ñibbi yóbbaale ko. Boo demee woon ko seen waa kër, ñu wëri Cheikh Abdourahman, ñu wëri Cheikh Abdoul Quddus, ñu wëri Cheikhul Mouridine, bu ñëwee nan la ñuy gis? Hisbu Rahman la ñuy gis. Am déet gars yi? Kon Hisbu Rahman jaayante moo leen may. Waaye kay ma wax la nag, Yàlla nee na laqad radiyallahu anil muminina. Lan moo tax? Is yubaayi'uunaka taxta shajara. Sëriñ baa nga ne wéeru, rasulullahi nag ci garab la wéeru woon. Mbir am, xam ngeen ko, xissa bu gudd la. Ba bur wi amee yëngu am, seytaane nar a potoxlu, jigéen gàcce ngaalaamaa jigéen, ma may leen boobu. Ummu Salamata ummul muminina moo ne ko yaa rasulallah, yow la Yàlla yónni, demal nga sangu, nga wotu, nga rey sa xar. Boo ko defee saxaaba yi ñëw. Keroog la ko waraloon nekk aaya ba ko jiitu mooy laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulanna al masjid al haram insha allahu aminina muhalliqina. Ba aaya ba gént naan dañuy dugg Màkka, ku toll na yonent bi. Ah sëñ bi, yonent bi bu ma nee gént naa, dama naan kon def rek ci des. Ñu dem buntu Màkka, yéefara neen du tey de, du ci dal, du ca dal, du ca dal, du ca dal. Boobee moo indi woon saxaaba yi jaaxle, mu dem toog fee ci ndigalu soxna sa. Allahu akbar. Gaa yi xool ko ba yàgg ne Aboubacar, Omar, Ousmane, gaa yi di ñëw, di ñëw, di ñëw ba ñoom ñëpp ñu jeex. Yàlla ni Jibril, tey nag bëgg naa am, yóbbul ma wax ji. Boo nee nga ne Muhammad gërëm naa ko, gërëm naa gaa yi, moo nga toog wéeru ci garab gi. Noonu la ko Yàlla tudde, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. Jébbulu yàgg na, la ko jiitu sax Aadama ak malaaka ya, jébbulu daa yàgg. Moo tax ku la tere jébbulu, jàppal ne mooy seytaan. Am kilifa yi li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Ku yoorewul yomb bi ma Yàlla nee na inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Lu cay topp, yadullahi fawqa ay. Yéen xam nga ban loxo moo leen téye? Bàyyi Cheikh Abdoul Quddus, bàyyi Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdourahman, loxom moo tegu ci Xisbu Rahman. Loolu Yàllaa ko wax, inna allazina yubayi'unaka, ibul jooy, innama yubayi'una Allah. Bu boobaa luy teg, yadullahi fawqa aydikum. Jàmm rek, yokku rek, ndam rek, weex rek, ñuul rek, ànd rek, bëgg rek di liggéeyal kan? Cheikh Abdourahman. Am déet gars yi, waxtaan naa ngi bëgg a neex nag, waaye dama koy tënk ndax bëgguma mu gudd. Ñu wax ci moom lu bari, waaye nag wolof nee na li duuf ci nag wale nga jënde ay millions, xam nga ne xajul ci cin li nga xam ne 20 kilos lay def. Am déet jigéen ñi? Kon dañ cay xajal la ca xaj, bu ëllëgee ñu xajalaat di ko def ba nag wa jeex, du dara du yàqu. Cheikhul Xadim nee na gaa yi, yéen ñi ma gëm di jébbulu, wóolu ma, kaay leen ma wax, man ma wax leen nan laa jébbuloo. Sa sëriñ daa jébbulu, Cheikh Abdoul Quddus, mais daa jébbulu jaayante Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdourahman. Am déet gaa yi? Cheikh Abdourahman daa jébbulu woon ci Cheikh Abdoul Quddus, mu jébbulu ci Mam Thierno, mu jébbulu ci Cheikhul Khadim. Kooku ne gaa yi kan mooy sëriñam? Mooy rajaul wara baraya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka mu doon wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi chiyam. Ñu ne ko Mbàkke koy wax, déglu ma. Mu ne ko kaay ma takkal ko garaat yi neel benn: ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyam. Kooku mooy kan? Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun xayru man yamshi ala qadami, muhammadun xayru man lillahi qad sajada, muhammadun misaaluhu lam yaati. Ndax lan? Fii ma mada wa abadan la yaati, sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam. Sama yaram daa tàng jël, buñ ma téyewul tey tamay dem.
يقول عبد الله وهو أحمد،
Jaalibatul maraaxib, ana ñu sopp jaalibatul maraaxib? Allahu akbar. Yëf ya, allahu akbar.
يقول عبد الله وهو أحمد
Yaqulu Abdullahi, jaamu bi Yàlla baa ngi wax. Ñu ne ko noo tudd? Nee na Ahmadu. Lan la bëgg wax? Lan la bëgg a def?
خديم من سماته محمد.
Nee na déglu leen, jaamu bi Yàlla bi mooy kenn? Borom Tuuba ak Njaaréem, yaakaaru Cheikh Ibrahima Fall, magi maam Thierno ak Masamba, maami Cheikh Abdourahman, yaakaaru Cheikh Abdoul Quddus, mais yaakaaru Cheikhul Mouridine, ka julli woon Ndar, julli Dakar, julli Dakar, julli Conakry, julli fépp. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na déglu leen ma wax. Ñu ne ko Mbàkke waxal. Yaqulu Abdullahi, kookoy Ahmadu. Loo bëgg def? Nee na man may xadiimu man summaatuhu Muhammadu.
بسم الله وهو الرحمن.
Nee na fan la ñuy tàmbalee pour mu baax? Ku Fa tàmbalee mu baax, ku fa tàmbalewul du baax. Mooy yonent bi nee na kullu ma budi a bi bismillahi fa huwa suubaal. Lépp lu ñu tàmbale ci turu Yàlla baax na. Sëñ Bamba nee na ba ma présenté woo wax ci may liggéeyal, maa ngi tàmbale koon ci turu Yàlla. Lan la Ahmadul Xadim waaw?
من
Nee na maa ngi fas yéene jël ci sama jëmm, jël ci rasulullahi, sant ki nga xam ne moo yelloo cant. Kooku mooy kan? Mooy Rafiu Shakur. Kooku mooy kan? Mooy ka sëñ Abdourahman ne woon kuñ ko tuddal nga dem aljanna, kuñ ko jàngal nga dem aljanna. Ana xasida ga? Shukri li rabbin karimin kaana shakara wa lu ca topp wa artaji.
شكري لرب الكريم كان سكارا.
Macha Allah.
وأرتجي منه في دارين أبكارا.
Macha Allah.
كتبت شكر ما قد رجوت به كوني شهيدا وسكارا وسكارا.
Macha Allah. Kon sëñ bi daf maa laal ci Jaalibatul Maraaxib, waaye bi sëriñ bi ne damay sant boole man ak yonente beeg lépp, ñu jox ki nga xam ne moo njëkk waxal boppam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala kan? Ala nabi waladi abdillahi, cey Seydina Muhammad, waaye cey subhanahu wa taala. May ma tuuti ci jaali bare ma daal di tënk kàddu yi.
الحمد لله على الكتاب.
Ma sant Yàlla. Ñu ne ko lan moo tax ci alkitaab? Gars yi, luy alkitaab? Mooy alquran, mooy alfurqaan, mooy tanzil, mooy nuur, tur yu bari. Mooy lan? Ku jàng texe, ku déglu texe, ku bëgg texe, ku bëgg loolu lépp nekk fooy dem, demal ci waa Hizbu Rahman, ñu jàng nga dëgg, ñu firi nga dëgg, ñu neexal baat nga dëgg. Ana Seydina Samsuddin, kaay jàngal ma sóoratul mu'minuun, juróom wala ñetti ay yu njëkk ya. Continuel sëñ bi, macha Allah.
الحمد لله على الكتاب.
Samsu, kaay fii.
سبيل مسلم الكتاب.
Aha, doxal.
سيدنا محمد خير الورى.
Macha Allah.
من غاد لي همته وسورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام سيدنا سفينة المقدم عند الذي تسكن لديه دمي محمد وسيلتي وجنتي كسب خادم رسول محمد وسيلتي وجنتي عن الأهادي والعزاء وجنتي وآلي وسلب الأبرار في الآل والمال بتكراري.
Macha Allah. Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Ibrahima. Waxtu wi nee nañu moo xat, teel ma boobu ma yeggale. Bu ngeen ma mayee, sëñ Saam, jaayante gi ñu def la am lu Cheikhul Khadim wax, ma jox ko gaay yi muy sarita, muy yóbbal, ñu yóbbaale. Baax na, bésu Serigne Sam Mbaye la de. Fàttalikul première édition, Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr, borom Ndar, yaakaaru Cheikhul Khadim, ak a bëgg sëñ Touba, ak a gëm sëñ Touba, ak a wóolu sëñ Touba. Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr, sama xarit, seen xarit, sopp Cheikhul Khadim. Kooku mooy Habibu Cheikhul Khadim. Am déet gars yi? Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr moo nekkoon première édition bés bi. Gars yi, daaw fan lañ jëmoon? Cekkeen. Xam ngeen ne Sekk sikkul. Kooku mooy ka doon bindante Cheikhul Khadim ci jaww ji. Kooku mooy kan? A Cheikh Mouhamad Lamine Seck. Ay sëtama nga ne sa maam Cheikh Mouhamad Lamine Seck. Daaw moom moome woon, ñu dem biir Gett Ndar, def fa daaw bés boo xam ne sant fa, yëngal fa, toj fa, waaye bokkul ak toj yuy indi tëll wala poussière wala yaa ngi may gaañ. Toj ci sëñ Touba mu dugg ci xol yi. Xoolal daaw ak ren ñaata ñoo wëri Cheikh Abdourahmane, ñaata ñoo wëri Mouridine, ñaata ñoo ñëw yokku ci Hizbu Rahman. Ren jii buñ fi jógee balaa 24 heures Guet Ndar yëpp màbb. Fan lañ jëm? Ila Pikine. Kan la ñuy seet? Cheikhul Mouridine. Ana ku ko sopp? Wal Muridaat Muhyiddin. Yàlla nañ fi yàgg te wér. Lan moo leen soxla? Dañoo bëgg Cheikh Abdourahmane, dañoo bëgg jébbalu, dañoo bëgg ànd ak yow, dañoo bëgg jaayante. Sëñ Touba nee na baayaatuhu bi fuaadi hiina lam tara wa ayni. Ba may jébbalu ci Seydina Muhammad, jëmm amul, bët amul, bay gis jëmm boobu man laa jébbalu ci borom Makka ak Madina, Seydina Muhammad siddiquhul mukabbaru. Gaay yi, sama waa jàngoo Cheikh, surtout Cheikh Mouhamed Lamine Seck moo ko joxe. Kii nag mooy borom siddiquhul mukabbaru, zul haybatil muwaqaru, anisuhul musabbaru.
Fil gaari baada al aalam. Su ma woowee téléphone ma wax ko bayit bi, su ma ko séenee ma wax ko bayit bi, su ma nuyoo ma wax ko bayit bi. Ndax mu kabbaroo mooy lan? Siddiquhul mukabbaru, oh zul haybatil muwaqar. Allahu akbar. Seydina Aboubacar, Cheikhul Khadim nee na ba may jébbalu naan aslamtu nafsi, jëmmaamul bët bii ki xool jëmmaamul. Mouhamadou Lamine, dégg nga? Ñu ne ko bi ngay jébbulu ci foo jébbulu? Nee na bu fekkee am na lu gën a kowe leer, bi nuurihi kullu nuurin saatiin bi sana nuuru nujumi wa nuuru shams wal qamar. Allahu akbar. Cheikhul Khadim nee na boobu laa joxe sama bopp man ma jaxasoog leer gi. Moo tax mu ne xayaati li xayaatillah allahu daaxila jinaani. Waa gars yi, Sëñ Tuubaa mooy lan? Mooy lu kenn xamul. Yaxluqu maa laa taalamuuna ay Cheikh Bamba. Ndax lan yan bañ yéen yeeg lab daal te nuñ ko moom la Bamba jël bàyyi Serigne Saliou ak Cheikh Mourtada, maami Cheikh Muntaxa. Ana ku sopp Serigne Muntaxa? Ana ku bëgg mu yàgg fi dalër? Yaa Muntaxa tal akramina maan yaa man bi am daa anil tafal kata. Allahu akbar. Am déet gars yi, maa ngi jéggalu sëriñ bi de, coow bu bari bi. Cheikhul Khadim nee na bi jëmm amee, asamaan am, law am, xalam am, nee na ma yokkaat sama jaayante. Da ngaa defe ne jébbulu benn yoon la. Saa boo xëyee demal ci muridin nga yeesalaat, mu dem ci sëriñ bi yeesalaat. En tout cas waxi sëñ Touba laa lay wax, boo bëggee nekk murid saadiq déglul wax ju neex ji. Baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara zil lawxi wal qalami. Nee na boobu lawxu am na, xalam am na, mbir yi tàmbale naa am, ma daal di yow man ma yeesalaat sama njëbbal. Ñu ne ko noo ko defee? Mu ne baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara sil lawxi wal qalami. Déglul jàngal. Ñu ne ko lu ca topp? Baayaatu xayral xalqi taxta shajarati. Loolu xam nga kañ la? Sëñ bi yaa ngi dégg li may wax. Xoolal, baayaatu xayral xalqi taxta shajarati. Lan la Yàlla waxoon? Is yubaayi'uunaka taxta shajarati. Sëñ Tuubaa nee na ba saxaaba yi toogee ci jébbalu ca mag diggante Makka ak Madina ca ronu garab ga, falaa ñëw yeesalaat sama njëbbal. Baayaatu xayral wara wala baayaatu xayral xalqi taxta shajarati. Ma defaat ko kañ? Mu ne qablu wa kafaanil fajar. Allahu akbar. Ñetteel ba mooy lan? Nee na baayaahul qalbu maal aqlaam. Sëñ Tuubaa nee na sama jëmm daa jébbulu, sama xalima daa jébbulu, moo tax ma kenn. Sama jëmm daa jébbulu, xalima yi tagge Seydina Muhammad mu jébbulu. Midaadi wa aqlaami liman zahzaha ma zahzaha shaytaana wal jahla wal ghamma. Ci Cheikhul Xadim déglu, baayahu qalbu ma al aqlaam ka misli bayati al malal aqlaam. Allahu akbar. Nee na jëmm ji ak xalima gi ni ñu jébbaloo mooy ni malaaka yi doon jébbaloo di nangu Yàlla moo leen moom. Nañu nangoo woon sukk keroog ci kanamu Aadama ba Yàlla ne is qulna lil malaikati isjudu li Aadam fa sajadu. Sëñ Tuubaa nee na nangu googee malaaka yi nangu woon, nangu gu ne mel laa sama jëmm moom la nangu, nangu gu ne mel moom la sama xalima bii ma doon tagge Seydina Muhammad ba wax ne iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaiku tibaax. Allahu akbar. Mu ne midaad wa qalami albashir sil amdaad. Allahu akbar. Xalima bi bu mujj bi mooy ban bi ngeen xam yéen ñëpp. Ba mu jógee Mbàkke Baari ñëw Jeewal, ñëw Ndar, dem Dakar, dem Konakiri, Lambarna, Limbarwali, Baafali, tuddal tuddal. Mu ne baayaatuhu fi lbahri taxta shajarati wal bahru musbitun wa xawli fajara. Maa ngi toog, géej gaa ngi nii, noon yaa ngi nii, bakkan di jar tey tudd Yàlla sa bakkan jeex, tudd yonent bi sa bakkan yem fii. Ma ne Yàlla yow de Rasulullah, yow man maa ngi nii, man daal lenn la, Abdullahi la wa xadimu rasulullahi, ndax moo ma sàkk woon, man kenn du ma tànn di sooy. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi, talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuqayyab. Cheikhul Xadim nee na ci biir géej gi laa wane kéemaan, ma wàcc ci tefes gi Kéemaan ma jébbalaat Yàlla ak Rasulullah sama
Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbind mi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na